Xam nga Mamadou ak Paate suñuy ànd, Mamadou yitteem yëpp mooy nu Paate solo, lekk, naan, am jàmm, mooy yitteem moom Mamadou. Paate it yitteem yëpp mooy nu Mamadou solo, nu Mamadou lekke, nu Mamadou naane, nu Mamadou nekkee ci jàmm. Mais ànd boobu dafay neex, dafay garaaw sax. Loolu kenn mësu koo gis, loolu dafa yéem. Te sang bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la bëgg, mooy bépp ànd, bépp relation. Dama jël exemple Mamadou ak Paate, mais bépp ànd, moo xam àndu sëy la, moo xam àndu diggante waajur ak doom la, diggante mag ak rakk, diggante dëkkandoo, ñun ñëpp suñ doon demee noonu, imaginer loolu. Loolooy ajjana ci kaw suuf. Ajjana ci kaw suuf du ay bâtiment, ay oto yu gaare, déedéet. Ajjana ci kaw suuf mooy li ma lay wax ni, mooy kenn ku ci nekk sa yitte mooy sa moroom nu mu nekkee ci jàmm. Loolu da ngay dem ba yow sax da nga ciy amaale jàmm. Ku def ne jàmm ji mooy yow rek nga lekk, yow rek nga naan, yow rek nga solo, ki ngay àndal sax da nga koy bluffé nii rek, mais su ngeen soo sañoon yaa koy, su ngeen àndee yaa koy gën a solo, su ngeen di lekk yaa koy gën a suur, yaa koy ëpp xaalis. Mais loolu du àjjana. Waaw, ndax àjjana jooju ñu bëgg ci kaw suuf, ci xol yi lay implanté wu d'abord, ci xol yi lay sax. Waaw, ànd boobu dara dax, ànd boo xam ne ku ci nekk sa yitte mooy ka nga àndal gën la am jàmm sax boo moytu. Loolu la sang bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ci ñun. Man dama wax ni képp ku jóg pour défendre islam laa la wax, képp ku jóg pour défendre l'islam, bul génn, xoolal sa ndeyjoor, sa càmmoñ, sa kanam ak sa ginnaaw. Fi nga dëkk l'islam a nga fay jooy, boo moytul am na lu fa naqari l'islam, fajal loolu nga def ko, keneen def ko, après ñu door a daje ca pénc ma. Wallahi lazim, ku bëgg xeexal l'islam laa la wax, bul déplacé wu, moo xam sa yow tàmbali ci sa bopp. Loolu la ñu sang bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Limaamu wax, xeexal ak sa bakkan ba pare nga xool sa entourage noo ko gérer, say dëkkandoo, après ñu daje ca pénc ma. Loolu la, loolu àjjana ci kaw suuf la.